Bëri. Mais loolu Yàlla ko def.
Ma sonn ci vie de star bi, war ngeen gërëm kii de.
Kan monsieur.
Sen TV.
Wala Sen TV moo ñuy gërëm.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Mi ngi ñaaw nag.
Fekk Sophie Sen TV ñuy.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Sophia Diatta.
Papa, noo def?
Waaye tay kii na fa dugg seen.
Sophia Diatta bu mu lomp.
Ça va?
Waaye yow dugg si.
Ça va, alhamdulilah Sophia Diatta.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm. Je suis en préparation.
Ah, tu es en préparation.
Oui.
Boo ñëwee fi nga may fekk, boo fi fekkee dina.
Je suis entouré par les hommes d'ombre tels comme Bakary Banora.
D'accord.
Ah, ak xale boobu nga xam ne nag moom it ay mbirum kenn dootu ko laajte, kenn dootu ko laajte, di xale bu xarañ boo xam ne nee naa la suñu waxee rek tur yëpp dañuy daal di wuy si ci moom, di xaal pulaar boobu.
Dëgg la. Ndeysaan.
Dooma citeel turam.
Kan la ci?
Bakary kan la fi nekkal?
Ah, aw maa ngi benn affaire.
Ah non non, da nga koy tudd wala ci plateau bi laa koy tudd.
Wax dëgg yàlla, aw maa ngi benn affaire.
Ah, man tey su ma ñëwee tudd ko jeex na.
Waaw, boo ñëwee nga tudd ko. Carlou Fa, dama am nga gërëm ci man.
Buñ ñu fi tëggal rek ngir Yàlla.
Ah,
Fatou Diop ak
Buñ ñu fi tëggal rek.
buñ ñu fi
Buñ fi tëgg ay tëgg rek ngir Yàlla.
ay tëgg.
Waaw.
Bul wax tëgg, del wax jiin.
Xaw ma jiin, xaw ma.
D'accord, en attendant may ñu lay jiiñ nga dugg si, ñu gërëm bu baax, di bëggee bu baax tous nos amis internautes, ils sont en direct sur Facebook et sur YouTube.
Waaw, jiin, del jiin. Ah, jiin.
Donc kontaan nañu bu baax ci am leen ci direct bi. Maa ngi leen di gërëm, di leen ziar bu baax a baax, dañu leen di nuyu en attendant. Carlou Fa, Fatou Diop, Altine, ngir Yàlla bàyyi ma s'il te plaît, d'accord. Alamine Cissé, bonsoir. Bonsoir à Modou Ndiaye Guéda, bonsoir. Bonsoir à Lamine Faye, di nuyu bu baax a baax Modou Diop. Merci beaucoup à Youssouf Demba Dramé, à Baye Gueye Niang, Abdou Lahad Fam, on espère que tu vas bien aussi, Dev. Merci beaucoup Aïta Fall, Salihuna Kanté, Noreyni Thiam, Modou Diop. Ah, waaw, man damay lire par benn benn, amul xaaj ak seen, amul nitu keeg ñi, ñëpp laay lire.
Samay nit. Man de ñooñu lay nuyu, ñeneen ñi nuyu ma leen.
Ah, Anna Fall Gueye, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Moussa Kandé, merci à Alioune Badara Bey, merci beaucoup à Badalo, ñëpp ñi nga xam ne ils sont connectés en ce moment.
Alioune Badara Bey.
Ah waaw, Adja dugg seegul ci direct bi moom moo tax.
Adja. Ok, ak ñoom Bichkan.
Donc waaw, ñoom ñi ba lay yegg seeguñu, sama gars yi yegg seeguñu.
Ah, yegg seegul.
En attendant ñi fi nekk ñu ngi leen di nuyu.
Ok. Sophie Konaté.
Yirim Fall, merci. Modou Diop Gassan, merci. Habib Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Père, dal ak jàmm ak salaam ci émission bi di gis-gis.
Sëñ Tuuba kii laa leen gënal dóor.
Boo sañseelu woon ñetti Abdou tey, boo sañseelu woon ñetti Abdou yu bees bu bees tey, dootoo ko defati.
Ah, waaw, dootuma ko defati. Kii xam nga kan la sax?
Ndax démb dangaa demoon fële def ñetti Abdou ca ñee, ñaar ñee, ñaar taskatu kër yi, Bijou ak Mamadou.
Damaa demoon ca ñan ñaar ñan ñaari taskatu kër yan moonte waxuñu.
Bijou Jagana,
Waaw,
Mamadou Mbaye, nañ ma bàyyi.
Mamadou Mbaye bu ndaat bu ndaat waxuñu la dara de, doonoo wax rek daal de so déet néew moom dama leen ne melut noonu, waxuñu la dara de Modou Mbaye ak Bijou.
Dem nañ fa di wax nga toog naa hu ha. Ñoom li ma leen xamal, li ma leen xamal,
Ay, xamuloo leen dara de.
Si da nga approuvé, yaa ngi doon wax
li ma leen xamal, ñooñu yàq papa.
Nga ne dama
da nga approuvé si.
Waaw, seetaan
lan laa approuvé?
Yéen doon tooñ, seetaan nañ la.
nañ la.
Modou Mbaye moom kii Bijou.
Moom Bijou dañ doon tooñ Safia. Si Safia.
Déet, tooñ ni doon non non, ñooñu doon wax, doon wax ni rek après mu kii wallaay dara dara lu ñaaw waxuñu ko. C'était pas méchant.
Nañu bàyyi Safia.
Waaw, ah,
Nañ ma bañ a bàyyi rek,
Nañ ko bàyyi.
ñu bàyyi Sophia.
Waaw.
nañ ma bàyyi. Ñun ñoom xamante nañ, nañ ma bàyyi.
Bijou c'est ma sœur.
Waaw, Bijou, waaw waaw,
Ma sœur la.
Sœur bu doy.
ñu wër.
Waaw, kooku moom sama sœur la ak xat.
Waaw, ñu ko tuddee Ngone Ali.
Bu yàgg bu Liberté 2.
Waaw, Ngone Ali.
Bokk ak ñoom capitaine ak ñoom
Waaw, nekkoon kii Ngone Ali moo nekkoon ak aji Maguette Mbaye Bakary.
Mbay Liberté 2.
Waaw waaw, yaayu Alaaji Badou Gueye Babou Mbenda.
Kay yaay Badou Gueye Babou.
Waaw waaw, ak Madiagne
Dëgg la, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Madiagne ak Thiat.
ak Caat. Waaw, ak Jibi Gueye.
Jibi Gueye ndeysaan moom la tuddee
Waaw, ak Jibi
Chéri Ibou Ndaw, ñu ngi koy ziar di ko
doom ji ni.
waaw, lay nuyu baax.
bëggee. Ibou, nuyu naa la sama xarit bi. J'espère que tu vas bien. Ay ca papa, dalal ak jàmm.
Bijou maa ngi lay nuyu bu baax. Makan Mbeng, Makan Mbeng maa ngi lay nuyu baax. Waaw, di la nuyu bu baax Makan Mbeng, maa ngi lay nuyu. Waaw, mooy Gaston Production. Lamb ji laa bëgg indi fii.
Ah, boo ko fi andee sax fii mooy place am, boo ko fi andi wut fii mooy place am.
Lamb ji laa bëgg indi fii. Fii négal ba ma commencé émission lamb, ñoom ñooy ñëw par force. Du ma riir wuti leen, mais ñoom ñooy riir wut si ma. Ndax mbër yi Modou Mbaye, gis nga tey li nga xam ne moom moo xew ci diggante Abdou Diouf bu Njaxaay, mu nga dëkk ca biir Waalo, dëkk bu neex Njaxaay, moom Abdou Diouf di daje nag ak Gris Junior. Ma war maal tur bi, nu naan ko Maodo. Moo tax gëj ci làmb baaxul, da ngay perdre ses repères. Da ko topp ba ci saaku yi, déclenché série ci kaw, muy wax mu daw crocheté ko, solu ko de, balu ko ay loxo, da ko crocheté ci kaw, éliminer épaule yi, fuddu ak moom ba mu jóg di calculer ca kaw, mu doxale tànk ba ca ginnaaw, wéeru ko.
Géeg
Wallaay non baka ah.
Balla Gaye day bëri.
Sañse nga nag sa.
Balla Gaye.
Ah.
Bul topp kii.
Balla Gaye, Bombardier, Wally Ballago Seck, man maa leen di dugal ndax day am dîner de gala boo xam ne dama leen di jiital dugal leen.
Loolu fan la?
Gaston Production. Waaw, Gaston Production. Makan envoyé Sophia Diatta léegi date yi. Makan Mbengue envoyé Sophia Diatta date yi.
Waaye yow ku la bàyyi ba ngay dem, ku la bàyyi ba ngay dem ci dîner de gala boobu?
Fii laa bëgg làmb ji ñëw nga ne ko la bàyyi. Ah donc bu ma dem.
Ah, damaa gisul yow bàyyiwuñ la. Yow sol nga ba vesto, dégg naa bay waaj a dem bay dugalaate.
Déet, bijou moo ne nan ma wutal costume. Costume bi moom su ma demee ci maam Ablaye.
Ah non, wax ma ko costume. Yow instant yi sol nga costume bi ba dem bay dugal ay Balla Gaye ba Wally Seck wala way.
Wally Seck.
Léegi yow père, yow fan ngay liggéeyee?
Ah,
Yow Sen TV ngay liggéey wala 2STV?
mais Sen TV amul làmb.
Non, waxuma loolu.
Ah.
Yow fan ngay liggéeyee?
Ah ba Ah, anamu fan?
Sen TV amul lamb. Mi ngi fi. Fii.
Non, émission lamb bi commencé gul te xam nga ne émission lamb bi sa loxo lañ koy teg, mais dama la bëgg a laaj yow.
Waaw.
Yow père, yow.
Waaw.
Jàkkaarloog téléspectateur, yow fan ngay liggéeyee?
Fan lay
Liggéeyee. Kan moo lay fay salaire?
Ah, wax dëgg yàlla, Birahim Gueye maam góor moo may.
Léegi la mooy sa problème yow? Parce que Bougane dafa baax nii rek bàyyi la yow lu la neex nga def rek, yow lu la neex ngay def.
Bougane dafa baax ndax
Di la bàyyi fu la neex nga dem.
eh léegi bu ma demati.
Yow chaque instant nga dem. Parce que Bougane nee na yaay patron kër gi rek nga tegal yaa ngi ci kaw nit ñi.
Waaw. Barke borom Touba. Woo na ma ñëpp taxaw, mu ne dugal leen ko ci oto bi.
Waaw baax.
May jàppale ko bi di xëcc, mu ne ma pa non non papa doo xëcc. Ma ne ko mu ne nuuj ab biton. Léegi kii bi daw, bunt bi daw. Waaw, donc la porte est coulissante. Daal di daw, bunt bi daw.
Kii dama ko bëgg nag.
Ma ne yulub ci biir, daal di toog, nu bës benn bouton, mu def salle de réunion. Am ah amu ci.
Waaw. Ok.
Bi mu defee salle de réunion, Bougane ne ma bësal bouton bee papa, ma bës.
Mu def chambre à coucher.
Déedéet, ndox mu sedd mi kii ba congélateur bi dafa sedd sedd
Xamoo marque oto
Dama ko bëgg, bëgg naa ko.
sedd ba biteel yi ñàkk. Ma daal di benn daal di naan, maanaam oto bi kër la.
Dëgg la. Liggéey rek moo wóor.
Lal yi ak kii. Léegi nag bi ma laajee lu muy jar, Mansour Diop ndeysaan ci ngor gi daal di mel ne man day papa man Baye Mbaye kii man oto 1 million kii laay dawal.
Xaw ma lu muy jaar.
Nu mu tudd 1 million loolu la wax.
Ak 2 millions. Waaw, loolu la wax.
Waaw, mu ne oto 1 million 200 laay dawal. Léegi ma laajte, nanguwul maa wax njëg gi. Mais bi ma demee ndekete doon ko dugal ci internet bi ah loolu. Ah kay, ndax nit ñi ñëpp ñoom ñoo daw ñëw.
Waaw waaw.
Ay kàngam yu seen xam-xam màcc ci oto ñëw daal di tàppe ci internet bi xool. Am na ñu ne 250 millions, am na ñu ne 300 millions.
Li da koy dawal rek de toute façon.
Waaw, mais ba léegi man njëg gi laa bëgg a xam.
te yow xamoo marque oto bi ba léegi.
Barke borom Tuubaa mënuma la ko wax, xaw ma ko, musuma koo gis.
Man de xam naa ko, soo ma joxee léegi ma wax la ko.
Nan la oto bi tudd?
Jox ma encaissé nga. Xam naa ko.
Ah, barke borom Tuubaa bu gaana ma jox 10,000 ñu jël ko.
Non, waxuma waxu 10,000 keroog bi.
Ah, lan nga bëggati lu ma lay jox?
Waxuma waxu 10,000 bi.
Lan laa lay jox?
Xam nga baax li may wax.
Lu ma lay jox? Yoruma dara, maa ngi nii de. Lan laa lay jox?
Ok, waaw, wuy ma.
Waaw, ba kii Pape Mbaye la jam ñaajo.
Sañse nga de.
Waaw, Pape Mbaye jam ñaajo. Pape Mbaye maa ngi lay nuyu, di nuyu Babacar Ba. Xool leen baat bi, gis ngeen ko. Léegi écritel bi ñëw.
Kon de yére bi ñu la bëggoon xottil maag Sophie pour tabaski mën nañ ko bàyyi. Lii mën nga koo tabaskee.
La moo tax ma di ko tabaskee?
Mën nga ko tabaskee papa.
Mën nga ko jullee kañ papa?
Lii dafa bees.
Ah, ndax Pape Mbaye li mu door gars yi daf leen a
Waaw, parce que ñun dañ doon ñaw yére biñ doon ñaw.
Mais
ah
Ii boo ko soloon.
moog lii benn la rek donc.
déet nag du tere nag lu ba Pape Mbaye jën ah te Pape Mbaye nee na pareegul.
Non, non, ah,
Mbaye Fall moo ko indi, sama doom, sama jarbaat.
kon kii du sol suñu yére.
Waaw, surtout ma nel ko du ngoy la.
Léegi xam naa la ñuy def liñ ko naroon ñawal xaalis bi léegi dañ koy ñawal technicien yi ñu jox leen ko.
Ah
Waaw, d'accord naa.
déedéet déedéet, danga ma koy mais Kalabaabu ca Kébémer nee na ma indi mesure bi ba
Yow déedéet nga wax léegi.
Déedéet,
Kalabaabu ca Kébémer, ba Kalabaabu ca Kébémer, moom Kalabaabu dar maan ko boobu naaru
technicien yi doon tagg sànq balaa mu dugg.
Xamatuma ci yow dara.
Yow ma toog di gërëm technicien ñu leen di ñawal nga ne déedéet.
Kajoor boobu nee na ma na nga indi sa mesure.
Di wax
Loolu la Kalabaabu wax.
Nu ëlbati ko Fat Diagne bu maa Ibra Diagne maa ami
Kii bëgg naa ko.
Léegi papa, am naa solution.
ñoom ñëpp waa kër maa Ibra Diagne. Fat Diagne nee na ma indi
Soo nañ ko def xar,
Papa,
sa mesure.
nañ ko def xar, soo
papa, xoolal technicien yi
Waaw.
nañ ko def xar.
nu ñuy def sa couleur bi, dootoo feeñ. Tey nga ay ay
Waaw kay, parce que ñu leen di
Ah,
ah.
ñawal nga ne non non.
lii de Bakary Banora la, waaye nag baax na.
Léegi yow dañ leen jox ñaw bi wala buñ leen
Ñu jox la ko,
Ne
ko jox?
Ah,
de ñu jox leen xaalis bi waaw wala déet.
ñu jox ko technicien.
dinaa léegi ki wallahi su ma demee ci Seydou Dabo dinaa leen indil ay waa lii mooy lan.
Ay bassin. Ñi dañoo mer de di grève waa leeralal leen père.
Non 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 non. Ah, nee na animateur ak présentatrice
Mën nañ leen ko jox rek.
Barki Yàlla.
warta xuloo ak technicien.
Ak technicien maa la wax li waxal baal ma, waxal baal ma nga leer.
Su ko neexee da koy saay-saayel. Waa léegi dimbali ma, indi ma, indi ma ngi nii ak ci barke Sëñ Touba, barke Sëñ Modou Habib, indi ko.
Baal baal ma bi génnul de.
Waaw waaw, ah voilà, ñoom sëñ Modou Habib rek laa leen di wax.
Belli nga nag kuy li.
Su ma leen waxee sëñ Modou Habib rek ñëw. Bakary Banora Mara, maa ngi leen di nuyu baax a baax a baax a baax, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen nuyu.
Ay ca kontaan nañu Père Mbaye Ngoné. Sa doom yi nekk si internet bi aussi ñu ngi lay nuyu bu baax. Nee nañ sañse nga ba léegi toogal ñu commencé émission bi.
Du ma toog, je veux des cœurs, je veux da ngeen koy prouver. Sañse nga, d'accord, mais prouver leen ko. Je veux des cœurs, des cœurs, allez les cœurs.
Allez, Père veut des cœurs. Tu veux beaucoup de cœurs.
Oui, je veux beaucoup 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 de cœurs. Waaw, Mame Ndoumbé Khady Fall Parma bu payeur, le trésorier de l'État.
Yaa ngi koy tooñ.
Oui, na kër yi gaaw wàcc, na gaaw wàcc bu baax a baax a baax, na gaaw wàcc. Waaw, na kër yi gaaw wàcc. Anamu mi ngi ñëw.
Mi ngi guddi de père,
Waa xaaral ma xoolal la.
Ah,
mi ngi guddi de.
Ana kër yi? Fale.
Mamor depuis Ohio, États-Unis.
Waa kër yaa ngi ñëw papa.
Waa États-Unis yëpp mi ngi ñëw, mi ngi défilé, mi ngi wàcc.
Dëgg la kër yaa ngi wàcc, dëgg la waa kër yaa ngi.
Ah, waa Touba gépp na kër yi gaaw ñëw. Saalum Saalum yi gaaw leen na ñëw, li ko dalee ay Ndramé Escale, ay wàkku nguna. Waaw, yéen ñëpp na kër yi commencé wàcc. Ay kër Maba Awa na ñëw. Waaw, bool bool yi, njarnu Njoobel, njarnu Rikaay ba kër Seynu, foofu yëpp na ñëw.
D'accord léegi kontaan nañ bu baax a baax papa.
Ay jokkantin, jokkantin ak kër Seynu tin ñooy bokk maam. Njarnu Njoobel ak njarnu Rikaay, ki koy moom mën na moom njarnu Njoobel, kii mën na moom njarnu Rikaay, ñoom ñëpp benn nanu. Ay te na gaaw na ñëw bu baax a baax. Jolof bàyyiwuma kenn, mboy naan gille paas baxal yang-yang anamu mi ngi ñëw.
Xoolal kër yi papa, wil kër yi, wil kër yi, xoolal ci télé bi fii lépp. Waaw.
Bakary Banora na kër yi défilé ngeen ñi gis ko.
Yow.
Aywa, ah mi ngi ñëw de.
Kër yaa ngi nii.
Ah, kër yëpp.
Kër yaa ngi nii gisoo ko.
Waaw, njàmbur njàmbur yi.
Yaa ngi gis.
Waaw waaw, waa kër El Hadji Djibi Gueye, le grand entrepreneur.
Ah waaw. Eh papa, ba nga demee démb nag ci télé bale amoo woon lii.
Waaw, de Mbacké Kajoor. Waaw waaw waaw, ñoom doon ko, ñoom doon ko mënul foofu.
Xoolal lii. Lii sama téléphone lay génn nii fi mu ne.
Dañuy dindi waay.
Ah dama ne daal amoo woon lii.
Waaw, mel na ne Bakary nag moo leen gën a xarañ ñooñu.
Ah
Bakary, ah waaw, ñooñu Bakary leen gën a xarañ.
Bii xawoon nga ni naa la yàq ci quelques secondes.
Ah waaw, non non, Bakary Banora moo leen gën a xarañ.
La illa mais fa la jóge de, fa la jóge de.
Ah kan Bakary? Bakary foofu la nekkoon, mais boobu lii amu foon.
Am ko.
Bi mu ñëwee fii la lii am.
Papa kaay toog.
Kan moo créé lii? Bëggaan
waaye père, doo toog ñu wax ñu tam ñu.
Waa kaay toog, kaay toog.
du ma toog, damaa am ay sama nit ñu ma sopp ñoo xam ne
Waa nit ñi da ngay xaar ba
Non, yow nag
ñu ngi fii.
si kanam nga nuyu leen.
Waaw, Doro Gueye bu
xaar ba ci kanam, dañuy émission nag.
Ah.
Wally Ballago, le père de Wally Ballago, Doro Gueye. Doro, maa ngi lay nuyu bu baax.
Soo sa papa. Ah baax na mi ngi yokk de.
Wally Ballago teeyal bu baax. Le silence est un mépris.
Ndooro Gueye Dooro.
Coon moo ko taxaw ne ko maa la ko dénk yow ci ak dundam, mu wax ko bouche à bouche. Kon nag na nga teey bañ a tontu.
Papa bouche à oreille la.
Waaw waaw, bouche à oreille, d'accord.
Ah, merci.
Merci les enfants, merci.
Ah.
Waaw waaw, merci.
Eh tey moom gindi nañ la.
Waaw, mais daan naa leen dóor ba sonn.
Bouche à bouche
Waaw,
Waaw, c'est vrai, wax nga dëgg,
ñu koy tere ci dëkk bi nga ñëw fi naan bouche
ah
tubaab rek nga dégg
à bouche.
non non, dama juum, dama juum. Waaw
te saf yàlla corrigé.
waaw, mais man bis mu nekk ma corrigé ko.
Jeex na tàkk.
Waaw may wax dama da may corriger ça dama lay bàyyi ci biir de.
Baax. Doro Gueye maa ngi koy nuyu baax, di nuyu Bàcc Massamba Diop bu Ndey Kebe, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, bu baax a baax a baax a baax.
Bouche à bouche.
Bàcc Massamba, waa kër ga maa ngi leen di nuyu, ñoom Adja Diop, ñoom Khadji Marigo, fàttewuma leen kenn. Laat Thiaw, waaw, kooku moom mooy bu bàyyi Modou Kan Thiaw. Laat maa ngi lay nuyu bu baax a baax, le jeune transporteur, fàttewuma la fenn. Abdourahmane Niang, le futur maire de Kër Massar. Abdourahmane Niang maa ngi lay nuyu bu baax. Abdourahmane maa ngi lay nuyu bu baax bu baax. Tafatine maa ngi lay nuyu, fàttewuma la. Tamsir Soxna, sama nit bu Sacré Cœur.
Tamsir Soxna nekk maire,
Tamsir Soxna
Dëgg la
futur maire.
bu Sacré Cœur.
ak suñu papa Doudou Wade.
Waaw waaw, le futur maire. Waaw, ak Kempes. Kempes mooy Xaadim Jaxate. Waaw, Lay Jaw moom moo ko tuddee Mario Kempes. Boobu mi ngi football SCIB, moom ñoom Karim Sey.
Man dem si yàlla sa waa Karim Sey. Booba ñu nga essayé bee Diourbel.
Aïcha papa ñi ci des nañu xaar ba fin wu émission bi.
Waaw, kon Tamsir maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Kempes fàttewu ma la. Ah, Cheikh Fall Colom Fall maa ngi koy nuyu. Di nuyu waa kër ga Cheikh Fall bu yaa Anna maa ngi lay nuyu. Di nuyu Anna. Anna maa ngi lay nuyu baax. Soxnaam soxna Anna ak waa kër ga yépp maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax.
D'accord, kontaan nañu Père Mbaye Ngoné Fall.
Di nuyu El Hadji Djibi Gueye, le grand entrepreneur de Mbacké Kajoor. Kooku fàttewuma ko, duma ko mës a fàtte. Maa ngi koy fàttali ko baax ak soxnaam soxna Ramatulaay Ndiaye.
Papa bii ñu ngi wàcc de parce que nuyoo bi dafa yàgg.
Boubacar Djiba depuis Thiaroye-sur-Mer, le futur maire Djiba. Djiba maa ngi lay nuyu. Mamadou Sylla maa ngi lay nuyu. Waaye nag ba kenn ci man muy Mbay Sylla textile. Mbay Sylla de ah Sofia. Mbay Sylla textile ah.
Doo ñu présenté ñi ngay lim nii yëpp.
Mbay Sylla textile ay yoo xamoo Mbay Sylla Mbay Sylla textile am lu mu def.
Waaw, mbay yónnee nañu tissu ak soo.
Yónnee mais gis laa wax, présenté laa wax papa, li ngay wax ak li may wax bokkul de.
Yónnee na Mbay Sylla di ngeen ko gis, da ngeen def ndànk rek ndax liggéey bi actuellement fi Mbay Sylla toll ak As Sylla
Dama ko bëgg il profiter.
Loolu la ñuy wax échappatoire.
vraiment mënatul taxaw ñu koy yow nanu bàyyi noonu rek.
Doo non doo rëggee tamit loo
Waaw papa Germaine jox bu nekk ci kër gi nee na nga toog.
Donc Germaine,
ah nee na nga toog
Waaw, Germaine nee na nga toog.
mais Germaine kii ban fonction lay occupé ci kër gi?
kon toog.
Non, Germaine dafa fonction yi nga occupé rek lay occupé.
Mooy lan?
Da nga fiy liggéey di fay ko muy liggéey di fay.
Waa ab surga di taxaw naan moromam kii.
Ne ban surga nu mu nekkee surga?
Ah yow kat yaa ma ne kii Germaine man la.
Ah, Germaine cadre la fi.
Germaine Acogny. Xamoon nga Germaine Acogny?
Ah mi daan def danse classique.
Waaw.
Xam naa ko bu baax, kii gis naa ko tubaab jalaw.
Ndeysaan.
Waaw Germaine, waaw mais léegi dem na mag de.
Germaine daal bu Sen TV daal nee na.
Bu mag sax.
Germaine danse classique la daan def.
Nee na daal nga toog.
Yooyu xale yi duñ ko xam.
Kaay toog.
Germaine mooy kan?
Germaine xamoo Germaine?
Waaw nee naa la ban fonction lay occupé.
Caméra woman Germaine. Mooy tax ngay génn ci télé bi? Bu du woon genre gi doo feeñ.
Ah Bakary Banora de laa fi gis ak Mara.
Déglu ma de ñi yor caméra yi xam nga Germaine papa? Nee na nga toog, kaay toog.
Barke borom
Germaine du moo doon sëy.
Kaay toog.
Germaine man la.
Kaay.
Wax ma Germaine ba pare man dinaa toog.
Waaw, kaay toog ma expliquer mooy Germaine.
Ban fonction?
Kaay toog ma expliquer.
Caméraman.
Bougane Gueye wax ma li mu wax ne ma sa kër la de. Yaa yor sa cëggal guy de. Su la neexee xànc mu ah day dóor kon.
Mu wax la lu mu la wax rek nga bëgg.
De dama waaw
Non, même bu ko waxee tamit doo ñëw taxaw ni durant une heure de temps, père. T'es là depuis plus de 30 minutes là.
mais dama koy fay ndax damay daaneel 3 millions tey.
3 millions hein?
Ah 3 millions de vues bëggoo ko. Barke borom Tuubaa Mbàkke. Fi nu dugg dafa doy waar de. Fu doy waar na nu dugg foo xam ne tey ku amul fit di nga ca génn ndax la mu laaw moo bari te fu la neex mën nga caa dugg. Désordre. Désordre familial nañu wax. Waaw désordre familial fu la neex ma nga ca. Moom mii la muy wax sax ma nga ca. Waaw. Nee na sa soxna nga nekk ak moom di sëy ak moom ëlbatiku rakkam ja ko topp ñëw ngeen nekk ci biir kër gi nga ëlbatiku di séq ak moom. Désordre familial la.
Exemple.
Lii loolu.
Nga dem a dem ba ëlbatiku ngeen dem kii dem tukki wàcc soxnaam ginnaaw nga bokk ak moom jenn ndey ak benn baay muy góor nga ëlbatiku amoo lenn loo def du lu ngay séq ak moom ba dara sa xew. Désordre familial la te kenn du ko feeñal, danga koy nëbb. Soo ko waxee kër ga tas mu nekk bi si soo ñëwee bëgg a wax sa baay ne la noppil, bul wax bul yàq famille.
Ñëw ci kër ñëpp toog nga taxaw désordre familial.
Ak baayam.
Ah du désordre.
Ak baayam.
Ma ne ñëpp nga ñëw ci kër ñëpp toog nga taxaw désordre tamit lay andi.
Nee na moom Sofia mu ne ma ñëw ci kër sunu borom sédd ma ab cër boo xam ne nee na kii nee na ma bëgg koo kii
Ñëpp toog nga taxaw. Non, ma ne ñëpp toog nga taxaw.
waa ab cër la damay taxaw.
Ñëpp toog nga taxaw day créer désordre.
Waaw am na ñoo xam ne loolu moo leen ba ci man su ma jógee rek nu jooy. Tey nag amul ab ustaas, amul nga génnee ay aaya wala nga tibbal ca alxuraan fa la gën a neex. Man lii ma lay wax, man damaa dox li ma gis laa lay wax.
Du de.
Waxuma la benn aaya, néew ma la yàlla nee na, waxuma leen wallaay damaa dox.
Jéy daal nee na la dox bokkut ak dara, alxuraan bokkut ak dox. Jéy nee na alxuraan bokkut ak dox papa.
Damaa dox te ustaas bu si bëgg na dugg wala mu ñëw toog, wala nga délégué ustaas yi nga xam ne ñi ngi ñëw. Amul ustaas bu maa ngi leen di xaar, maa ngi leen désordre
Waaw, doo wax si thème bi.
Bàyyi ko mu toog.
familial moom lañu wax.
Waaw.
Waaw ñu ne ah quand l'heure de la prise de conscience sonne.
À quand l'heure de la prise de conscience?
Waaw à quand l'heure de la prise de conscience. Prise de conscience mooy nga dema dem ba dellu sa bopp nag, yedd sa bopp, jekkalaat sa toogaay, xam ni ngay def, dellu si sam xel. Lépp loo xam ne ab safaan la woon nga dëdd ko woon ko ginnaaw. Su dee jigéen la joo xam ne day sëy ci kër, nu bundu xataal ko, bundu xataal ba tegunu ko ci wenn yoon lu dul neexu leen, wala maanaam munul boppam, Wala yorul tax nu ëlbatiku lu nu buub xëpp ko ci kawam te du ñemee wax.
Dama bëgg dëgg.
Su dee loolu la ñu ne kañ na ñuy dem ba xel ya dellu si ba kooku nu jox ko cëram, jox ko gëddaam. Su fekkee ab goro la boo xam ne dafay nekk, ndeysaan, nangu nanu doomam mën a tut a wax, ñooy fanaanoo ci néeg. Léeg-léeg nu chargé doom ji, gonflé ko ba doom ji am na fitu moom mi nga xam ne moom moo yilif këram, jënd ko, waxaale ko, tabax ko, dugal ca ndeyam, yor ca ay jarbaatam, yor ca ay njëkk jigéenam ak ñëpp, am na fitu daw takk ngemb, ëlbatiku jàkkaarloog yaayam ba sax génnee yaayam.
D'accord.
Wala mu génnee baayam. Wala mu génnee ab jigéenam. Wala mu génnee nijaayam. Dogoo ak moom te nee nañ jigéen a fanaan ci nopp bi. Kooku ci désordre la. Ñu dema dem ba nga yor ñeent, war leen a yemale. Loo defal kii te sunu borom tax nga defal ko kii. Soo leen defalee ba nu tollooloo, Yàlla nag tolloolewul. Ku la ca neex ci suuf, su la neexee nga yëkkat sa alal may ko, waaye daal li ngay def na nga ko defal kii. Soo ayee fee yaa ngay wax, soo jógee ca kee yaa ngay wax kii loo xam ne bëggoo kee yëg ko, nga jógee ca kooku yaa ngay dem ca kee di ko wax loo xam ne bëggoo kee yëg ko, soo wéetee ak kee yaa ngi koy wax loo xam ne sooy ñëw di sàcc di mbakkar feggu ay yoo xam ne kenn du ko yëg, di ko roof ci suuf di ko jox kii. Te xam nga ne jigéen lu mu tanee morom ma wax ko ko, soo ko ko joxee ne ko noppil bu ko wax kenn, bis dina ñëw wala mu toog ba waxtaan wi neex mu wax ko ab xaritam, xaritam wax ko keneen, kooko wax ko kooku, te nga war leen a yemale. Sa kër tas, fu ne nga dem fa, sëriñ bu ne nga woo ko, kilifa gu ne nga woo ko, te la tas kër gi ci yow la jóge. Yow ku góor gi, yow mi nga xam ne yow yaay kilifa gi, yaa ko waroon na régler, tranché dans le juste milieu. Mais yaay wax fii, di wax fee, di wax fële, di wax fële. Su lépp gindaloo ba kër gi toj, attanatoo ko, ngay baagante taal sa oto di yónnee ay paas, sama nijaay diw waxal ci diw, te yow yaa tas kër gi. Li koy indi yow la, yow yaa ko tas. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne doon gën a élargir. Su demee ba ca biir, Prospère mën naa laal foo xam ne sama xel sax demu ca woon, comme Benoît mën naa indi leneen loo xam ne sama xel demu ca woon, comme oustaz. Désordre familial nan wax, désordre rek bi am ci biir famille.
Fall, kontaan nañu bu baax. Yàlla Yàlla guddul sa fan. Ayca toogal toogal de. Ayca soo ñu ñëw ci désordre familial, ñu ne à quand l'heure de la prise de conscience? Suñu xoolee la plupart gis-gis li ñuy waxtaanee ci kaw ci biir famille yi lay nekk, parce que amaana boo bëggee defar société, ci kër yi ngay commencer, et c'est très important. Li nekk ci biir kër yi mooy wal ba ci société bi si biti. Donc quand il y a désordre dans la famille, forcément il y a désordre ci société bi te gis.